مرحبا بكم أساتنا، مرحبا بكم أساتنا، زملائي أعزائي، زملائي. أقول لكم أهلا حضرتم، أقول لكم أهلا حضرتم ونزلتم سهلا، أهلا ونزلتم سهلا. مدرسة عبد الله بن عباس، مدرسة عبد الله بن عباس جمعا، بكل ما تحمل الكلمة من معنى، بكل ما تحمل الكلمة من معنى، من آداب، وتحتضنه لمن دواع لتحضير، إنه لمن دواع من أعماق قلبها ومن أعماق قلبها وأوطاع أنفس أعمالها. وتمنى أعمالها أن تكونوا، وتمنى ما تقدم إليكم لقلوبكم، ما تقدم إليكم لقلوبكم، ولعقولكم ثلجا نورا، ولعقولكم ولدربكم نورا أنيسا، ولدربكم أينما كنتم وحيثما حللتم، أينما كنتم. الحمد لله الذي جاء لكتاب الحمد لله الذي جاء لكتاب كالصن وبسنة كالحار وبسنة كالحمر، ومن تبعهما عاث، ومن تبعهما عاث بساج الله النهار، ومن أعرض عنها الله تحبط في ظلمات ليالي، تحبط في ظلمات يخشاها ليالي. أما بعد، عشاء يخشاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته. Nuyu mbokk yëpp.
Xam naa ñu nuyu mbokk yëpp comme ni nga xamante ne noonu lañ ko miinee di ko defee rek, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko miinee di ko defee rek bu jot. Tey ñu ànd ak dimanche bu jot ak diine. Tey ñu ànd ak
dañuy bàyyi mbokk ñu présenté wu rek.
Am na ko.
Bu ñu paree ñu def si
programme, dañuy bàyyi mbokk ñu présenté wu rek.
Bu ñu paree ñu def si programme bi direct.
Seyda, tafadali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nga xam ne ñoo ni seetaan suñu naataango yi, di nuyu ki nga xam ne ñoo ni seetaan suñu naataango yi, Abbas, nuyu ki nga xam ne moom la invité, jaajëfal di leen, di nuyu sama Abbas mbokk mi, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu sama mbokk mi Mansour Mbaye, xam ne ba ma ko gëjee gis yàgg na lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi nekk ci plateau wa rahmatullah. Di nuyu Mansour Diop mi nga xam ne moo dalal fii, ñu koy rafetlu. Di nuyu Mansour Diop mi nga xam ne moo
Maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan
Abbas TV, di def ba
Maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Di def ba
Abbas TV benn yoon. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nga xam ne émission bi duñ ko tardé benn yoon. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu mi nga xamante ni moom Di nuyu
Salaamaaleykum mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi moo xam ci Sénégal wala Sénégal, moo xam ci Sénégal wala ci
moom moo di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Xam naa di nuyu sama xarit Babacar Gueye,
di leen ziar bu baax a baax.
Xam naa di nuyu sama xarit Babacar Gueye Dëkk fële ba xam naa maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
bu baax a baax. Xam naa di wàcce foofu suñu kàddu rek
Xam naa di wàcce foofu suñu kàddu rek ba ca kanam.
Ñu ngi nuyu ñëpp di li ziar ñëpp.
Asalaamaaleykum wa
Ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñuy suivre.
Ñu ngi nuyu ñëpp di li ziar
Abbas TV. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñuy suivre ci Abbas TV.
moom moo ñu
Di nuyu également mbokk yi nga xamante ne moom laa bokk invité. Di nuyu également mbokk yi nga xamante ne moom laa bokk plateau bi.
mbokk yëpp Li nga xamante ne noonu lañ ko waxee.
Waaw, xam naa dañuy dem li nga xamante
Dañuy di jaajëfal mbokk li nga xamante ne noonu lañ ko waxee. Première question dañ koy laaj, li nga xamante ni moom mooy suñu bokku.
dañuy dem Ndax jamono yonent bi Ndax jamono yonent bi
Question dañ koy laaj.
Jamono yonent bi amoon na politique. Jamono yonent bi amoon na ndaxte boo xoolee daaneeloon na
Bi nga xamante ni bi nga xamante ni ndeyjoor bi ñëw na ci sànq.
Bi nga xamante ni daaneel na xajar,
Bi nga xamante ni daaneel na xajaru
bi nga xamante ni daaneel na kaaba gi, bi nga xamante ni daaneel na kaaba gi Xëccoo bi dafa bari woon.
ba war a delloo xajaru
Maanaam xëccoo bi dafa bari woon. Maanaam giir bu nekk na ñoom ñoo ko war a teg.
Comme masalan fii Comme masalan fii ñoom ñoo koy delloo ñoom ñoo koy delloo
ñoom ñoo ko war a teg. ñoom ñooy teg xajar aswad, ñoom ñooy teg xajar aswad, tamit ndoyee di ñëw tamit daal ñoom ñoo koy Ndoyee di ñëw tamit
delloo. Bokk na ci mën a politique yonent bi.
Bokk na ci mën a politique yonent bi giir yooyu benn waxambaane, benn waxambaane, ñu daal leen ma am ñu àll leen ñu àll ko teg, Léegi giir yooyu doon xëccoo yëpp, yonent bi daal di leen giir yooyu di xëccoo, waxambaane, nag benn waxambaane daal di jàpp Kon loolu noonu day wane ni mën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Beneen bi ci des tamit bokk na ci,
yooyu nga xamante ni ñoom ñooy xëccoo, mu tànn ci giir bu nekk mu tànn ci giir bu nekk Yonent bi daal di leen Yonent bi daal di leen mu daal di jël xajar mu daal di jël. Léegi giir yëpp, Yonent bi daal di leen giir yooyu di xëccoo mu delloo xajar mu delloo xajar. Kon loolu noonu mën a politique beneen bi ci des tamit bokk na ci politique sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni dem na Makka, yónnee ci buur yi,
bi nga xamante ni dem na Makka maanaam taxawal état maanaam nga xamante ni buur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a
nga xamante ni buur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a ba Najaasi
Najaasi Xabasa bind ay Daa ko woo ci diine islam, daa ko woo ci diine islam, Malak Ruum, beneen bi des tamit Harqal Malak Ruum, ay lettre ay ñëw ci islam, lettre. Beneen bi des tamit bokk na si mën a politique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mu'axaat bayna al ansaar wal muhajirin, maanaam bokkale gi nga xamante ne Yonent bi bokkale na ko waa gi nga xamante ne Yonent bi bokkale na ko waa. Ndaxte boo xoolee muhajirin mooy ñi nga xamante ne boo xoolee muhajirin mooy ñi nga xamante ne dañoo jóge woon Makka, ñooñu nag bi ñu ànd Madina, bi ñu ñooñu nag bi ñu ànd Madina, bi ñu jëm si seen alal yi Madina ak seen soxna yi, seen alal yi yëpp ak seen soxna yi. Léegi bi ñu ñëwee si Yonent bi, bi ñu ñëwee ba, léegi bi ñu ñëwee si Yonent bi, bi ñu ñëwee ba bokk na si mën a politique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na si mën a politique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne yor nga fi ñaari soxna, yor nga fi ñaari soxna, wàcc sa benn soxna bi daal koy may sa benn wàcc sa benn soxna bi daal koy may sa benn yonent bi def foofu politique, mooy Yonent bi def foofu politique boo xamante ni nit ñi war nañoo xool, boo xamante ni nit ñi war nañoo xool ba xamante ni moom la. Xam naa dañu wàcce foofu suñu kàddu rek di xaar, xam naa dañu wàcce foofu suñu kàddu rek di xaar.
Waaw, xam naa di ko jaajëfal bu baax moom it. Waaw, xam naa di ko jaajëfal bu baax moom it. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jamonoom amoon na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa di fàttali mbokk yi nga xamante ne ñoo saxoo seen, fàttali mbokk yi nga xamante ne ñoo saxoo seen bi 00 856 00 41 856, bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa dañuy ko bàyyi xel bu baax a baax. Du ko xam naa dañuy ko maanaam politique bi nga xamante ne ñu laaj ko, maanaam politique bi nga xamante ne ñu noonu daan ko def, wax dawtul Fatimiyya daan ko def, daan ko def bëree bëri, Osmaniya daan ko def. Léegi ñu ñëw ñu bëree bëri politique boobu ñu bëgg ko séparé, ndax politique boobu ñu bëgg ko séparé ak politique bi nekk fii, lu waral lool?
Tontu nañ ko fii. Damay ñëwaat tuuti rek li sama mbokk bi wax léegi, comme yonente bi ni nga xamante ne moom la defee politique, maanaam mu axaat baynal muhajirin wal ansar, mooy ñi jóge Màkk ñu bàyyi fa seen alal, seen doom, bàyyi fa seen lépp. Biñ ñëwee fekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ansar, mooy waa ahlu madina. Biñ ñëwee yonente bi dafa teg politique boo xamante ne du ñëpp ko mën, ndax dafa boole ñëpp ñu ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Bi mu demee tamit wax na tamit bi mu taxawee état islamique, ci laay ñëw comme li nga wax, dawla yi nga xamante ne ñëw na fi, mën nga tuddee dawla umawiya, parce que boo nee ñi doon jiite dawla bi, même bu fekkee ne ay rijaalu dawla lañ, mais tamit ay rijaalu diine lañ. Mën nañ citer ki nga xamante ne moom mooy Omar ibn Abdul Aziz, mën nañ ci dem comme ça ci dawla abbasiya ba ci Osmaniyin, Atraki, ñoom ñëpp ay nitu diine la ñu woon, mais en même temps tamit dañoo yoroon ay dawla. Kon ku ci mel ni dawla Osmaniya, Ousmane nit diine la woon, mais tamit dafa yoroon dawla. Ñëpp xam nañ imbratoria Osmaniya ni mu màggee ci àddina bi. Kon bu ñu demee ba yàgg ñu gis séparation am entre diine ak politique. Loolu dañu dem, bu ñu demee ba ay 15e, 16e siècle, li ñuy wax nahdatul européen, maanaam Europe bi ñuy def seen révolution bi, maanaam Europe dañu nekkoon ñoo xamante ne église bi daf leen nootoon, daf leen tere woon ñu jàng.
Xam naa ne gaa yi may
Li mu leen doon digal mooy ñu jàng jàngub diine. Bu jàngee beneen xam-xam boo xamante ne du xam-xamu diine, église bi daf leen ci méttital, daf leen ci maanaam daf leen méttital, di leen def lu métti, di leen mbugal, ndax dañ leen a waxoon nañ jàng li nga xamante ne moom mooy xam-xamu diine. Kon da nga gis njiitu église yooyu noonu, ñoom ñoo jiite woon église bi ba pare ñuy diriger dëkk, ñuy diriger réew mi. Mais boo seetee dafa am ixtilaaf ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiit ñi nga xamante ne ay jullit lañ, ndax église bi ñoom dañoo jàddoon seen yoon, yoon bi nga xamante ne moom la ñu waroon tegu, dañu koo jàddoon. Ñu commencé di jël alalu nit ñi, ñu commencé di leen teg ay impôts yoo xamante ne antu nuñ ko, ñu commencé di leen tere ñuy xalaat. Mais biñ demee ba biir nag, am na ay révolution yoo xamante ne génn na, ay sawra yoo xamante ne dafa génn pour contrer ñi nga xamante ne rijaalu diine yi, mooy baabaay yi, mooy paab yi, ni nga xamante ne ñoom la ñu defee. Nee nañ baabaay yi ñu ñoom ñu génn contre baabaay, ñu ne leen ñii ni ñuy def du diine, diine ji waxul lii, ni ñuy fitaare, ni ñuy firee kitaabatul muqaddas ak ni téere wàccee bokkul. Maanaam dañ koy firi ci li nga xamante ne moom mooy seen arrangement bopp ak loo xamante ne dañ ci mën a jëlee. Mën nañ ci cité li nga xam ne moom la ñuy wax sukukul xufraan, maanaam boo tooñee, maanaam boo defee bakkaar comme ça, boo njaaloo wala nga def loo xam ne bakkaar la, dañ naan boo ñëwee si kanisa bi, maanaam boo joxee comme ça, par exemple boo joxee 500 000, léegi sa bakkaar jéggal nañ la ko. Te xam nga ne loolu amul ci diine. Dañ naan tamit am nga place ci aljana. Donc yooyu amul ci diine. Kon da nga naan ñoom dañoo demoon ba bàyyi seen yoonu diine, ñu commencé topp mbiri addina bi. Kon bi demee ba ñëwee nag, sawra yi ma la wax, sawra yi nga xamante ne ñoom ñoo fi génn pour beesalaat diine ji, mën nañ ci cité mooy protestant yi, Martin Luther ak waa Californie ak waa Anglicania ak yeneen ak yeneen yoo xamante génn nañ pour contre diine ji. Kon da ngay gis ne foofu xeex dafa am Ci diine ji pour ñu beesalaat diine ji, parce que dañu waxoon rek ñii li ñuy defee diine ji ak ni diine war a doxee bokkul. Kon ñoom bi ñu génnee nag, ci la rijaalu dawla génn. Rijaalu dawla européen yi commencé am fitu xalaat, bu commencé am fitu ñu wax ni ñii dañuy nax ñoon nañu, ñun tamit nañ ubbi ko pour xalaat, pour taxawal li nga xamante ne moom mooy dawla. Kon li nga xamante ne mën nañ di séparer politique ak diine, mën nañ ni foofu la jóge. Kon ñoom masiix yi ne ñoom ñoo ko njëkk a def, parce que rijaalu baabaay paa bi dañoo bàyyi woon seen yoon, topp yoon bi nga xamante ne du yoon bu baax, di jël impôt nit ñi, di jël impôt yoo xamante ne teguñu ko fenn, di jël alal nit ñi, di jël seen xaalis, di jël seen lépp. Ba tax na nag di ñu fipp, parce que nit boo ko yàggee noonu day fipp. Ñu dem ba yàgg ñoom tamit ñu fipp, ñu ni ñii li ñuy wax du dëgg, ñi li ñuy jaay amul. Am ñoo xam dañoo génn dem jàngi diine ba mën ko, ñu xam ni ñii li ñuy wax amul. Ci la nit ñi commencé di leen bàyyi nag, bàyyi topp kanisa bi, bàyyi déglu seeni wax. Ci la seen guerre yu bëri am, mooy xurubu diine ya. Ci lañ commencé nag teqale diine ak politique. Kon mën nañ ni rek diine ak politique, mën nañ ni foofu lañ commencé gis mu teqali ko. Mais comme ni ko mbokk yi waxee, gis nañ ni yonent Yàlla Souleymane, ñëpp xamoon nañ yonent Yàlla Youssouf, li nga xamante ni def na ko ci wàllu politique, mais en même temps yonent Yàlla, yonente la woon, yonent Yàlla Souleymane kazalika ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mën nañ wax ni noonu la fa demee. Kon ñu ngi sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre ci Abbas TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Yaakaar naa moom it li nga xamante ni moom la wax leer na. Képp koo xamante ni bëgg nga politique bu baax si jamono ji ñu toll nii rek, bu dee yaa ngi ànd ak ñun direct si Abbas TV, yaakaar naa boo jógee fii rek si émission bi nga xamante ni moom la ñuy def chaque dimanche, di nga xam ni politique ni ko nit ñi jàppee ak ni nga xamante ni noonu la war a demee bokkuñu. Xam naa pour gagner du temps rek, dañuy ñëwaat ba tey si mbokk mi di ko laaj ndax Sénégal ak yeneen réew yi mën nañoo bokk benn àtte boo xamante ni moom la ñuy àttewoo si politique.
Waaw, mbokk mi, di rafetlu.
Yaakaar naa ñëpp dégg nañ wax moom wàllu politique bi nga xamante ne ci wàllu politique bi nga xamante ne wax nga ko ba wax ni àtte bi nga xamante ne wax nga ko ba wax àtte na ko li nga xamante ne Rasul sallallahu alayhi wa sallam àtte na ko li nga xamante ñëw ba tey rek Sayda. Xam naa dañuy ñëw ba tey rek Sayda moom it alaqa bayna diin wa siyaasa wa in wajadta wa kayfa kaana, maanaam in wajadta wa kayfa kaana politique, maanaam ak diine am nañ politique ak diine buñ ko amee tamit naka la relation, buñ ko amee tamit
Macha Allah, dama naa ne waaw waaw.
Macha Allah, dama naa ne
jamonoy tey jii dañ koy gis.
Ba jamonoy tey jii dañ koy gis.
Ay jamono yu yàgg yàgg yoo xamante ni yàgg yàgg yoo xamante ni ci suñu ginnaaw, anbiya yi nga xam ne ak siyaasa dafa am, ak siyaasa dafa am.
jiitu woon jiitu woon jiitu woon diin alaaqa diin
Yonent Yàlla Yuusuf, ndax yonent Yàlla Yuusuf nga xam ne yaa ngi jàng, xam nga histoire boo xam ne yaa ngi jàng, xam nga histoire bi nga xam ne buuru Misra nga xam ne da ko génne woon ci kaso ko, firi ko génne woon ci kaso mu firi Misra dafa jël lépp loo xamante ne xamante ne yonent Yàlla ak ku ci mel ni yonent Yàlla Suleymaan tamit, loolu tamit defoon na ko.
Képp ku nekk bu rëy mooy géntam gi nga xam ne firiwul biir ba mu ba mujj buuru buuru Misra dafa jël lépp loo loxo mu teg ko ci loxo ak ku ci mel ni yonent Yàlla Suleymaan tamit,
Loolu tamit defoon na ko.
Jamono ji nga xam ne
Ku ci mel ni sëñ Fallou gi nga xam ne képp koo xam ne topp na histoire xam na ni sëñ Fallou ñaanaloon na si Tey ji nga xam ne tey ji nga xam ne dem ca dañuy xewle ñi nga xam ne ñoo nekk religion bi dem ca,
ku ci mel ni sëñ Fallou, képp koo xam ne histoire xam na ni sëñ Fallou ñaanaloon waa religion waa religion xewle, waa politique dem ca, ñi nga xam ne ñoo nekk religion bi Kon lan
dem ca. ak siyaasa lu am la, ak siyaasa lu am la,
diine am ba jamono tey ji tamit te ñu war koo sàmm.
Waaw, di jaajëfal Seyda bu baax moom it. Waaw, di jaajëfal Seyda bu baax li nga xamante ne loolu la tontu si alaqa diine ak siyaasa.
alaqa diine ak
Amul Sénégal, soo demee yeneen réew yi, amul Sénégal, soo demee yeneen réew yi. Kon xam naa ne kon foofu la ñuy daanelee suñu kàddu, foofu la ñuy daanelee suñu kàddu, di rafetlu mbooloo bi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen télévision, bi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen télévision, ak may seetaan Ngom, macha Allah, di seetaan, macha Allah.
Di ko jaajëfal bu baax a baax rek. Dañuy ñëwaat jaajëfal bu baax a baax rek. Solution yi nga xamante ne moom lañ bëgg, solution yi nga xamante ne moom lañ bëgg,
Yan principe yi nga xamante ni moom la mën a tegal,
yan principe yi nga xamante ni moom la mën a tegal buñ bëgg buñ ko fi jaaree rek politique buñ bëgg.
Macha Allah, dama lay jaajëfal bu baax a baax, dama lay jaajëfal bu baax a baax. Am na ay solution ba tax na, am na ay solution ba tax na jamono, looloo tax Yàlla tegal ñu ay principe yoo xamante ne Yàlla tegal ñu ay principe yoo xamante ne boo xamante ne bëgg nañ ko, dinañ ko def, boo xamante ne dinañ ko def.
politique bëgg nañ ko, Li njëkk
mooy àttewu ci Yàlla, mooy mooy àttewu ci Yàlla, lu nekk da nga àttewoo ci Yàlla sunu borom, nekk da nga àttewoo ci Yàlla sunu borom.
li njëkk lépp looy mënti def Tey jii moom Tey jii moom
Moom moo sàkk. Tey jii su ma tooñee, indil ma àtte boo xamante ni ci laa war a àttewoo, boo xamante Jiital ci àttewoo Yàlla, jiital ci àttewoo Yàlla, sa bëgg-bëgg am naa doole moo tax may àttewoo lu ma neex,
Képp kuy képp kuy politique, nga bañ a topp Da ngay delloo mbir yëpp ci Yàlla sunu borom, mbir yëpp ci Yàlla sunu borom.
Da ngay delloo Muy maandu.
Lépp loo gis mu nekk, Nañ ci jiital lépp loo gis mu nekk, nañ ci jiital
Muy maandu. Xuloo du am, xeex du am.
Sama bi indi nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Ñi ma bokkal plateau mooy doxalin bi mu doxalee woon ci
mooy doxalin bi mu doxalee woon ci Nañ ci indi lépp Ndax tey jii nii Mënta ki ko ëpp doole ki ko ëpp doole
Kaaba ga. Maandu. Maandu. Ndax tey jii nii mënta tooñ, léegi ki nga xam ne mooy àtte, dañ naan dañuy fay, mooy àtte dañ naan dañuy fay, ki nga xam ne moom moo ëpp doole.
Tey jii jox ko Loolu nag du àdduna, Loolu nag du àdduna.
Moom moo ëpp doole. Te kat ba pare Ñetteel bi Mu nekk war nañ caa diisoo.
Ñetteel bi mooy diisoo. Mooy diisoo. Mu nekk
War nañ caa diisoo.
Ndax ma yëkkati
Ndax yëkkati rek wala nu ma neex laa koy doxalee, nu ma neex laa koy doxalee.
wala Moo ci ëpp ci suñu état bi, moo ci ëpp ci suñu état bi,
Macky Sall loi bu ko neex mu doxalee ko, loi bu ko neex mu doxalee ko.
Moom diisoo Kon ñi nga xam ne diisoo Kon
ak kenn. Nekk ci terrain. ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain.
Te bu jël seen lépp teg ko ci politique, jël seen lépp teg ko ci politique, àttewoo ci diisoo, Ñeenteel bi
Diisoo bu amee kenn ndax diisoo bu amee